Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak coow bi nga xamante ni jamono bi laal na député bii di Farba Ngom, nga xam ni sax moom daanaka immunité parlementaire am dinañ ko teggi foofee ne ca pencum ndaw réew ma bu lépp yembe. Moom Farba Ngom nag daanaka sax tudd ko ci ay koppar yu bëree bëri, wala nag démb ci ab janoo taskatu xabaar ba nga xamante ni moom ak ay naataangoom amaloon nañ ko foofee ne ca siège bu Benno Bokk Yaakaar. Moom mi nga xamante ni nag moo di Farba Ngom daal ñëwaat na bu baax a baax ci yaatal, dem sax ba naan moom daal amul benn yoon ay tiit wala itam sax ay sikki sàkk ca la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di daal loolu lépp rek ay tentative de liquidation la, noonu la ko daal tuddee. Waaye dem sax neen daal mbir mi daal ay accusation dong la, waaye nag amul dara lu nga xamante ni daal dëgg mu ngi ci. Moom Farba Ngom sax ci ay kàddoom nag dem sax ba naan nañu yónni yàgg rek ba, ndax jàpp na ni lu bëri ñu ngi ko koy tuumaal, waaye nag nee na moom du menacer kenn, du yàq deru kenn, waaye daal na bàyyi rek yoon def liggéeyam. Waaye daal li mu mënte wax daal moom moo di nag jamono bii pare na sax pour daal di dem wuy ji ka nga xamante ni moom moo di yoon. Moom nag li mu jàpp rek daal moom moo di donte sax yoon woo na ko dina wuy ji, waaye itam nag dignement la koy wuyee, ndax nag nee na moom amul sax benn itam amal gaam, waaye itam sax di wiiri wiir jaari daal, ndax jàpp na ni daal sénégalais la comme sénégalais yëpp daal. Kon nag moom buñ ko woowee dafa war a daal di dem wuy ji. Démb nag ci kàddu yi nga xamante ni daal itam moom Farba Ngom yëkkati na ko foofee ne ab daje bu nga xamante ni daal moom ak ay naataangoom ñoo ko amaloon. Li mu xam ne daal moom moo di ab géwal la bu nga xamante ni nag géwal bu diini la. Li mu jàpp daal moom moo di Ousmane Sonko daal daf ko bëgg a takkal, ndax kookee sax ci dëkkam foofee di Agnam la ñëwoon naan nag Farba Ngom ren ji lay mujjee campagne. Moom saa itam nag dem sax bay mel nag ku nga xamante ni dafay waar Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, ne leen nag na ngeen bàyyi xel ni nag suñu borom ca kaso la leen jëlee andi leen ci bopp nguur gi, te sax Ousmane Sonko nag yow mii bu sa pexe jógoon tey jii nii yaay nekk njiit réew. Waaye nag Diomaye Faye moom itam sax musul woon yaakaar ni sax tey jii dina nekk président du Sénégal. Lu ci mënti am daal moom Farba Ngom daal yëkkati na ay kàddoom, yëkkati ay dëggam ne nag mu ngi taxaw temm di xaar, waaye ne nag daal bis bu nga xamante ni daal woo nañ ko nag yuuxu dina jógee fa nga xamante ni kenn fogeewu ko, ndax jàpp nañ daal yéen ñi nag bëgg koo éliminer politiquement dong la, ndax jàpp nañ nag moom amul benn poste bu nga xamante ni nag géré woon na ko ci nguurum Sénégal, muy poste ministre mbaa direction. Kon nag daal moom li mu am jàpp na ni que loolee moo ko daal di ñàkkal ba om ba daal di koy am. Kàddu yooyu nag la Farba Ngom daal yëkkati ba tey dem sax ña nga xam te nag ñoom ñoo di ay xaritam, mu di daal les amis de Farba Ngom ak itam APR. Démb itam daal seen jano taskatu xabaar yi nag daal dinay tàngu lool. Ñoom nag daal ca histoire lañ tàmbale, dem sax bay fàtte daal le 24 mars 2024 sénégalais yi daal di tànn régime gu bees ngir bëgg changement. Ñoom nag liñ jàpp daal moom moo di régime gii nii biñ fi ñëwee ak léegi daal leen rek lañ def moo di xuloo ak dàgg sante, waaye itam sax daal di itam nag yokku la nga xamante ni nag moom moo di njëgu dund gi. Ñoom daal loolu lañ jàpp. Neneen daal bu dee sax dañuy woo ki nga xamante ni nag moom moo di Farba Ngom bëgg koo yóbbu ci kanamu yoon, neneen sax nañ daal di vérifier tam daal mbiru ONAS ak itam ASER yi nga xamante ni daal ñu ngi ciy tudd ay 5 milliards. Loolee la waa APR daal di yëkkati. Ñoom saa itam nag dem baytur itam daal mbiru 4000 milliards yoo xamante ni daal loolee jàpp nañ ko sax ab neexal la ci dossier yooyee. Loolu lépp démb xew na foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ci siège bu APR. Lu ci mën itam daal ñoom nag nee nañ sax ci itam situation bi xam ne nag jamono bi Sénégal nekkee na ko, mujj ay ndaw yoo xam te nag bëgg nañ liggéey amuñu ko, ay itam sax ay nit yu nga xam te nag jamono bi ñu ngi leen doon wóolu di leen tëj ci kaso bi, ku ci mel ni Moustapha Diakhaté, ku ci mel ni Lat Diop, ku ci mel ni commissaire Keita, ku ci mel ni Bah Diakhaté, Ahmed Suzanne Camara, Bougane Gueye Dany, Hadjibou Timbo, Ameth Ndoye. Ñoom ñëpp daal jàpp nañ ko ñooñee dañoo innocent, te nag ñoo ngi leen doon woo ngir itam daal daa dem acharnement ci seen kaw. Ñoom ñëpp daal liñ jàpp rek moom moon nag jamono bi nguuru président Diomaye Faye daal leen lañ bëgg moom moo di acharné wu ci Farba Ngom ak itam sax képp ku nga xamante ni yaa ngi woon ci APR. Ñoom nag liñ jàpp itam daal moom moo di li ñu nemmee ko rek daal ñu ngi wax ne que nag moom Macky Sall dafay daal di xeex maanaam foofee ne di Casamance nag, waaye jamono bi itam daal mën nañ koo jiiñ nguur gi nii. Moom Moussa Bocar Thiam sax dem ba naan daal Fuuta gisul ba om ci la nga xamante ni nag moom moo di situation nguur gu bees gii nii. Nee nañ itam sax itam ay entreprise yu bëree bëri daal bëri na fa ay ndaw yoo xamante ne nag ñoo ngi fa doon liggéeyee, ñoo ngee ne da ngeen daal di dàq, dem sax itam nag bay cité la nga xamante ne nag moom moo di yenn ci ay bërëb yoo xamante ni bërëb bu liggéeykaay la. Lu ci mënti am daal nag moom Farba Ngom nag nee na taxaw naa temm ngir dem wuy ji. Moom Farba Ngom daal nee na tiituma, géwal laa boo xam ne nag tere naa, nee na neen daal man géwal laa boo xam te nag tere naa nelaw ñu bëree bëri ci nguur gii nii. Moom nag nee daal coowal.
125 milliards yooyu daal, nee na bis buñ ko daal di muri daal, yuuxu dina jib fa nga xamante ni foogewuñ ko. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di APR, démb daal ci seen waxtaan bu yaatu daal daal nañuy tëkku nguur gu bees gi nii, rawatina saa itam moom mi nga xamante ne nag moom moo di maître Aïssata Tall Sall, moo Diagne Fada, ñoom ñëpp daal di yëkkati seen kàddu ngir défendre seen naataango bi nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Dañuy itam daal di àddu rek ci beneen biir wax itam daal foofee ne ci diwaanu Saly, wax itam daal ci liggéey bu nga xamante ne nag ñoom waa brigade recherche bu Saly daan nañ koy def ci itam daal commandement yi nga xamante ne daal moom moo di adjudant Ousmane Ndiaye. Moom daal itam daal ak élément am fexe nañ daal ba daal di teg loxo 100 paquet yoo xamante ne daal loolee ay volet la. Loolu nag itam daal mën nañ jàpp ne daal mat na 100 kilogrammes, maanaam 100 kilogramme yoo xamante ne daal loolee lépp ay volet la woon yoo xamante ne nag ñoom ñoo ko daal di jàpp. Ñoo ko daal di teg loxo nag àllarba bi weesu waxtu 19 heures fa nga xamante ne daal timis mu ngi doon jot. Ñoom nag waa gendarmerie sax ñoom ñoo ngi doon daal ay renseignement yoo xamante ne nag dafa am daal ku nga xamante ne nag mu ngi doon jugee foofee ne nga xamante ni moom moo di ca ñax-ñaxal ca Saly. Moom daal nee nañ sax ab oto la yoroon daal, waaye itam immatricule bi daal ca bitim réew la daal di jóge. Loolu nag patrouille boobee nag moom moo permettre nag ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der nag daal di jàpp oto boobee itam fekk sax la nga xamante ni moom moo di 100 kilogrammes de chanvre indien. Moom mi nga xamante ni nag moom moo yoroon oto boobee nag teg nañ ko loxo. Jamono bii yoon ibbi na ci ab l'enquête ngir xool ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Beneen mbir itam bu mel noonu sax daal di xew foofee ne ca diwaanu Richard Toll, nga xam te itam nag foofee ne commissariat urbain bu Richard Toll itam daal di nay teg loxo daal lépp ñaari dealer yoo xam te nag ñoom daanaka 6 kilogramme yëpp daal ay maanaam yu tegal 300 ci gramme. Loolu lépp daal nekk chanvre indien bu nga xam te nag ñoom ñoo ko daal di yoroon. Éleveurs yooyu nag daal nee nañ sax ñoom nag nekkoon nañ ay nit yu nga xam te ni seen pexe jibul woon. Ni ngeen daal di tegee loxo nag ba daal di leen immobiliser. Loolu lépp daal yéene kaay bi daal dina koy xamale bu baax a baax. Ñoom nag gannaaw sax enquête bi nga xam te ne nag buur na, daal nañ leen toppee la nga xam te ne rek moom moo di association des malfaiteurs et trafic de drogue. Gannaaw enquête boobu nag saa itam nag ñoom yóbbu nañ leen procureur ba ñu daal di leen di placer sous mandat de dépôt. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam nag démb daal ne teewee nag ndaje bi nga xam te ne nag moom moo nekkoon rentrée des cours et tribunaux. Démb nag itam daal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwaat bu baax a baax itam daal ci taxawaay yoon, waaye itam sax ci itam daal la nga xamante ni génn nañ ko diggante atum 2021 jëm atum 2024. Moom nag li mu sàkku rek moom moo di daal la fi xewoon ci diggante nag 2 at yooyu sax, nee na daal loolee bëkkatul benn yoon mu daal di fi am. Dem itam sax bay naan daal itam mbirum liberté war nañ cee bàyyi xel lu baax a baax, itam sax jox nit ñi la nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem itam sax bay souligner nag itam mbirum nag la nga xamante ni moom moo di droit dem grève. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ne daal itam daal ñoom travailleur daal saa su nekk rek war nañoo mën a am àq ak yelleef ngir mën a itam daal wane la nga xamante ni nag moom moo di seen naqar. Waaye itam nag loolee daal nee na nag ab occasion la bu nga xamante ne nag nit ku nekk daal war nga mën a dem grève, waaye itam sax liñ ci itam bañ rek moom moo di daal fexe ba daal itam nag bañ ci itam sukkandiku ngir def ay njuuj njaake. Moom itam sax jàpp na ni que nag itam grève yooyu yëpp daal lu tax itam war ko mën a amal rek moom moo di daal ngir fexe ba yenn ñaawteef yi lu mel ni daal ay jàppante ak itam sax yàq-yàq bañ a amati fii ci diwaanu Sénégal. Moom jiitu réew itam sax itam nag démb daal dina itam waxtaan ak ñoom ci yaatal ca la nga xam te ne nag moom moo di situation bi nga xam te ne nag suñu justice bi war na koo amal ci itam daal gën a am taxawaay, waaye itam sax liggéey itam daal gën a mën a jëm kanam ba bu ko defee Sénégal ñoo xam ne nag réew la mu nga xamante ni mi ngi sarto ak lépp lu nga xamante ni wàllum yoon la fii ci diwaanu Sénégal, ba ñu gën koo mën a yëkkati ci yeneen réew yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci àdduna bi. Ñu wax itam ci mbiru xale bu jigéen bi bu nga xamante ni daal moom ab étudiante la. Moom daal daanaka rek dafa yoroon benn faux diplôme itam daal. Nee na moom daal itam sax la nga xamante ni moom moo di scandale médical daal moom moo daal di tourné ci beneen anam bu nga xamante ni daal jaarul benn yoon. Moom nag ñu ngi wuyoo ki turu Rawane Hassan, di ab étudiante boo xamante ni daal mu ngi woon sixième année de médecine foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Nee nañ moom daal daanaka gannaaw nag ba nga xamante ni nag toog na rek ba am ay jafe-jafe ci wàllum koppar nag, ci la daal di itam daal def la nga xamante ni nag moom moo di créer rek ab attestation boo xamante ni daal nee na dafa daal di soutenir thèse am ba itam daal mën na yëngu ci la nga xamante ni moom moo di wàllum faj. Moom nag itam sax pour xaaret la nga xamante ni moom moo di maanaam diplôme am daal ci la daal di présenté wu comme médecin foofee ne ci benn itam établissement boo xamante ni daal dañ fay daal di faj.
Moom nag daanaka sax faux document boobu nag moom moo ko daal di feeñal ba nga xamante ne nag dañ ko daal di jàpp. Moom nag loolee itam sax waral nag ñu daal di itam daal fexe itam daal ba xam ana lan la doon laal comme koppar, ndax nag nee moom sax mi ngi doon laal 40,000 ci koppar. Nag loolee lépp daal nekkoon itam ay fausse information xam te nag daf ko jóge woon gannaaw nag ab enquête bu nga xam te nag ibbi woon nañ ko. Moom nag moom waral sax ñu daal di ko woon wóolu foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am daal nag, moom procureur li mu jàpp rek moom moo di loolee daal nekk na nag mbir moo xam te nag yoon war ba teg ci ay daan. Waaye nag loolee saa it nag wute na ak la nga xamante ne nag loolee laay avocat am daal di sàkku. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di kookee dafa daal di juum, lenn rek moo ko fa andi woon moo di fexe daal ba réaliser la nga xamante ni moom moo di ay rêvam. Mbokk yi, mu noonu fii la xibaar yi di buuree. Am mbégte kontaante rek ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ca la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek. Gannaaw seen revue de presse, dañuy ànd ak yéen rek ca la nga xamante ni moom moo di seen kaawu fait divers yi. Tey nag, comme ni ñu ko defee woon démb rek, andi woon nañ leen kaawu viol. Waaye tey nag bii, maanaam koo xamante ni dafa dund viol ak meilleur ami yam moo ñëwaat ak ñun. Xam nga yenn saa yi nit di nga nekk ak moom mu nekk sa meilleur ami, alors que kooku ci ginnaaw am na lu ko lal. Moom nee na pendant 4 ans meilleur ami bi mu ngi ko doon rëbb ba bis bi nga xamante ni noonu la koy violé. Par la suite nag, bi viol bi amee sax, meilleur ami boobu daf ko filmé woon, mais moom ci boppam soxna si par stratégie mu dem porte plainte ba ni ñu jàppee meilleur ami bi ak li ci tegu yëpp. Mbokk yi, loolu lañ leen di tegal, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu.
Mu ngi ma dal en 2022. Waa ji nag mu ngi prison, mais nag ba léegi j'arrive pas à passer le cap, mënuma jàll ci leneen tant que jugé ñu ko ba pare. Waa ji sama ex camarade de classe la woon. 2018 laa ko gëj a gis. Ñoo bokkoon classe 2018, ñu ngi doon def troisième. Après nag bu ñu bokkutulee classe, gisatuma ko jusqu'en 2022, mais on est resté en contact parce que ñun suñu classe dañu amoon groupe de classe boo xam ne si leen doon dugal devoir yi, ci leen doon dugal yépp. Donc on est resté en contact. 14 novembre 2022 à 19 heures, ma ñëw, mu ne ma boo ñëwee ba ci pharmacie bi, bëgguma wax tur bi, nit ñi dañuy comprendre. Ma ñëw ba ci pharmacie bi, il m'a écrit un message ne ma sama doom bu góor moo lay jël si. Dama ne ko yow sama collègue nga. Ma ne ko d'accord. Li ma njëkk a interpellé, benn xale bu góor jël si ma. Xale bi war naa ko magee ay 2 at wala 3 at, il est jeune. Mu ne ma paa bi moo ne ma jël si la. Ma ne ko d'accord. Li ma njëkk a interpellé mooy maanaam fi ma wàcc, repère bi ak fi ñu doxaat dafa xaw a sori. Ma ne kii mënoon na maa jox repère bu gën a jege, moo gën may dox lii yëpp. Ma ne ah bon, garaawul, peut-être pharmacie bi moo gën a siiw, amul problème. Ñu ànd maak moom di dox, di dox, di dox ba agsi si benn kër. Dëkk bi nag dëkku Lébu la, su ma waxoon tur bi ñu bari dinañ xam fan la. Tëngéej la nekk. Bi ñu agsee, waaye ma gis kër bu délabré, kër boo xam ne daal dafa xaw a mel ni genre kër boo xam ne kenn dëkku fa. Ma ne waa man sama xel, kilifa moom nan la la mën a invité ci benn kër bu mel nii? Après sama xel bi daal commencé ñaaw daal. Mais bon, comme sama camarade de classe moo ma boole woon na moom te nee na grand sama nijaayam la, j'avais pas trop de doute. Ma ñëw ba agsi si cour bi, xale bu góor bi joxoñ ma néeg, benn néeg boo xam dafa lëndëm, rideau baa ngi génn mais y a pas de lumière. Mu ne ma paa bi mu ngi ci biir fii. Néeg bi dafa lëndëm, maa ngi seen rideau. Après dans ma tête ma ne non, fii du ma fi dugg. Ma commencé arrière, ma commencé arrière. Xale bu góor bi ma jël si songu ma, xeex, commencé ma forcer pour duggal ma ci néeg bi, ñuy xeex maak moom. Mais doole góor ak jigéen yemul, mu buux ma, ma dugg ci biir. Am na beneen keneen ku nekk si biir tamit xëcc ma, ñu tëj bunt bi. Y avait trois, am na caabi, y avait trois crochets si bunt bi. Ñu tëj ma dans le noir. Bi ñu ma tëjee dans le noir, ma taal sama torche téléphone teg ko waa ji. Nekkate sama camarade de classe bi la, moo nekk ci biir néeg bi, moo orchestré loolu yépp. Amul woon grand, amul woon dara, parce que moom moo obsédé si man depuis 2022. Xamul nu muy def ba jaar ma, parce que man maa ko mag, xooluma ko woon, sama moroomu rakk la. Mu yor samay photo, collectionné samay photo, yor samay album, yor sama lépp, di ma topp depuis 2022, di essayer trouver ay mbir pour jéem ma am. Bi ma ko gisee, ma tiit, ne ko diw, xaw ma lu may wax. Mu ngi yor benn jaasi ak benn matraque.
Ma ne ko: "Diw, lan ngay def nii?" Mu commencé naa ma simeekul. Mais es boobu tiit naa, te foofu jege na géej bi, ceew leen ku ko xam xam dafa jege géej bi. Ma tiit. Dans ma tête, je me suis dit: man moom tey moom fii moom ñii bu ñu paree dañ may rey, parce que di ma daan seetaan diw rey nañ ko, diw rey nañ ko, tey tey lii moo may dal, sama àdduna yàqu na, c'est fini, ñii bu ñu paree dañ may rey. Ma commencé xalaat ne ñii moom, commencé xalaat sama doom naan ma reportage yi ma daan seetaan, diw rey nañ ko, ndekete man lii moo may dal tey, sama àdduna yàqu na. Mu ne ma simeekul, ma simeeku. Mais dans ma tête, je me disais: il faut que ma jéem a intelligente, parce que lu ma mënti def, su ma muusul lii du ma ci génn. Ma commencé wax ak moom: lu tax nga may def lii? La laa la def? Commencé, mais lépp dans le calme pour mu bañ a agité wu, parce que mu ngi yoroon arme blanche, yoroon matraque. Mu nangu sama téléphone, dindi sama code téléphone, def si beneen code, commencé ma filmer, commencé ma sàkku, téye na ma fa de 19 heures à 23 heures. Te ñoom apparemment ils sont habitués des faits, tàmm nañ koo def, ils violent en groupe. Ba benn beneen waaye complice am bi ma jëli woon ci pharmacie bi fëgg na pour ñëw tamit violer ma. Ci laa koy laaj, ci laa commencé wax ak moom ne ko: ngir Yàlla, bul bàyyi ki nga àndal tëdd ak man. Yow garaaw, mën naa nam nga tëdd ak man, mais bul bàyyi ki nga àndal tëdd ak man. Ñoom ñaar, mu dem wax ko kooku bañ a tëdd ak man. Ñoom ñaar ñu commencé xuloo, ñu xuloo ba keneen ki mer dem. Bu ñu demee, mu nekk ci néeg bi, mu jël sama téléphone, dem tëj ba dem génn, bàyyi ma fa, tëj ma foofu. Ma jéem a xool fan laa mën a jaar, xool fenêtre yi, mais yëpp am ay gris, mënuma jàll fenn. Bay 23 heures mu ñibbisi. Fekk bi may sàkku aussi daf ma doon filmer waale. Mu ne ma: boo demee police, vidéo yi dinaa ko tas. Te voilà, man faale ma police, faale ma nangam. Commencé wax daal di ma menacé. Man amul problème. Ma ne ko: téléphone bi yëpp garaaw, mën nga jël, jox ma sama puce, nga bàyyi ma ma ñibbi. Man du ma dem police, du ma dem fenn, du ma ko publier, dama am doom, bëgguma nga publier vidéo yi. Mu ne ma d'accord. Mu jël jaasi bi, dugal ko ci tubéy bi, gunge ma ba ci biti. Ma jël Jakarta, moom mu dem. Fekk boobu jël naa sama puce si moom. Man ma dem. Bi ma yéegee Jakarta bi rek, ci laa commencé jooy. Bi ma commencé jooy, borom Jakarta bi ne ma: soxna si, lan la? Ma commencé ko expliquer, ne ko yóbbu ma police, yóbbu ma police. Il était 23 heures, minuit moins. Police yi xaw ma dañu wax dafa guddi, xaw ma dañ ne mënuñu ma, mënuma bind plainte. Donc ma dem hôpital, ma woo sama benn cousine ak sama benn xarit boo xam ne mu ngi woon sama kër, ñu dem clinique. Clinique aussi ne duñ ma laal te defuñu réquisition police. Ma xëy fajar teel, ma dem police, ma def haut-parleur, ma jël sama téléphone dugg ko ci benn puce, ci benn téléphone simple, ma def haut-parleur ci kanamu commissaire bi. Ma woo waa ji, ma ne ko: diw, li ma def démb métti na ma. Ma commencé wax di ko avoué loo daal, genre li ma def ci kanamu commissaire bi pour mu wax. Ba mu wax lépp, commissaire baa may dégg. Commissaire bindal ma réquisition, ne ma da ngay dem hôpital ñu xool la. Ma dem hôpital. Entre temps waa ji ne ma: yow démb da ngaa dem police? Ma ne ko: non, man demuma police. Mu ne ma: démb police dafa def descente sama koñ. Ma ne ko: non, non, du man, man demuma police, damaa demoon jàngi. Bi ma ñëwee expliquer histoire bi ci kii bi, adjudant bi dafa génnee benn photo ne ma: ndax kii la? Parce que moom yàgg nañ am plainte am, ñi mu ko daan def yàgg nañ am ay photo ma, mais ko mosuñu xam turam dëgg, te man xam naa turam dëgg, ñoo bokkoon école. Moo tax ma ne adjudant bi: kii diw la, moom la. Adjudant bi dama: kii yàgg naa ko wër, ay weer a ngi nii ma koy wër, am na fi ay plainte yu bari, ay xale yu jigéen même soo da leen di nax, ñi da leen di nax ne leen iPhone da leen di jox, ñii mu leen di nax ne leen xaalis da leen di jox, bu ñu ñëwee mu def leen même processus, ba pare dañuy violer en groupe. Adjudant bi ne ma: léegi ñu ñuy def? Parce que kii yàgg naa koo topp, musuma koo jàpp. Comme yow yor nga numéro am te muy continuer di la woo, léegi da ngay def li ma la wax. Su la woowee, danga naan kan lim la def metti na la trop, parce que au début bu fekkee bëgg na tëdd ak yow, mënoon na la ko teel a wax, moo gën muy jaaree ci processus yi yëpp. Léegi ne ko yow lim la def dalaa neex te da nga bëgg yéen ñaar ngeen sekkaat, nga jox ko rendez-vous, comme ça ñun ñu dem jàpp ji ko. Ma ne leen d'accord. Ma woo ko ne ko: diw, man de li ma def keroog métti na ma trop au début, parce que boo bëggoon nekk ak man, maax yow xamante ne mënoon nga ma def nangam naa, mu gën nga jaaree ko fii yëpp. Mais nag genre plaisir bi ma seeg musuma seeg, su ma sañoon maak yow ñu nekkaat. Mu ne ma: ah, dëgg la. Ma ne ko: waa, dëgg la, su ma sañoon ñu gisewaat. Mu ne ma genre ndax mardi dina possible? Ma laaj policier yi, policier ne ñoom mardi du mën a nekk, dañoo am benn mission, jeudi la ñuy am jot. Ma waxanteeg moom, mu ne ma: waa, jeudi baax na, man jeudi 17 heures xaw ma 18 heures laay wàcc, boo ñëwee sax dinaa la delloowaale sa téléphone. Ma ne ko d'accord, amul problème. Jeudi jot, may dégganteeg moom, di dégganteeg policier yi, dem ba àgg police bi, di wax ak moom, di wax ak policier yi.
Moom mu ne wàcc na ba àgg këram. Ma ne leen léegi nu muy demee, parce que man ñemeetuma wéet ak moom, parce que instant boobu dama koo ragal, parce que dama amoon traumatisme si li ma def, mënatuma woon wéet ak moom. Ma ne policier nan lañu te du ma wéet ak moom. Police commissaire bi ne ma danga koy wax ne ko dangay jël taxi arrivé payé. Ma woo ko ne ko damay jël taxi arrivé payé, moom mun a yorul xaalis, 100 dong la yor. Ma ne ko garaawul, léegi bu ma ñëwee nga mottali ma 100 yi, man dinaa fay. Mu ne ma d'accord. Ma ànd ak commissaire bi, ànd ak adjudant bi, ànd ak seen éléments yi. Seen éléments yi ñu ngi yëgoon ci auto police bi, ñoom ñoo ñu jiitu, ñoom ñoo ñu jiitu. Commissaire, auto commissaire bi comme clando bi ñu ñëwee ba agsi ci côté Thiawlène bi noonu, auto police bi jiitu dem si koñ bi, si rond point bi taxaw. Léegi man le temps man may wàcc jéggi tali bi pour dem récupérer 500 yi suñ moom, ñoom policiers yi ñu identifier ko. Ñu ne ma d'accord. Bu ñu àggee, ma wàcc dem récupérer 500 yi si moom, dox nànk, policiers yi identifier ko, ñëw jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, xam nga Thiawlène dëkku Lebu la, nit ñi commencé bëri, lu xew, lu xew. Ma ñëw wàcc, éléments yi wàcc. Bi ma taxawee rek, automatiquement bi ñu ko commencé mënoote, dama kaa dóor mbéj. Bi ma ko mbéjee, mu commencé naa ma genre kii defuma ko dara, commencé wedd, kii defuma ko dara, daf may sosal nangam naa. Policier ne ko yow dañ laa jàpp, waxaguñ dara sax, yow nga commencé wax. Am benn xale bu jigéen bu ñëw bu ndaw taxaw ne kii sama mag la, lu mu def? Ma commencé jooy, ma ne kii pour man amul sax rakk, amul sax yaay, parce que ku am yaay doo def yenn yi. Mu jël téléphone am bëgg koo jox rakk ji. Ma ne leen téléphone bi bu mu dem, parce que téléphone bi ci la vidéo yi nekk, téléphone am bu mu dem. Policiers yi nangu téléphone bi ci moom. Adjudant bi ne leen ni ngeen ko mënatee ci kanam, dindi leen ko, ngeen mënatee ko ci ginnaaw. Ñuy jéem a dindi menotte bi, nit ñi commencé bëri rek, xale bu góor bi rëcc jéggi tali bi daw. Bi mu dawee, adjudant bi ne leen commissaire baa ngi ci biir oto bi, na ngeen fexe ba kii bu mu leen rëcc, balaa ñuy àgg police na ngeen koo indi. Ñu ne leen waaw. Boobu sama fit bi dalu, ma ne kii bu ko policier yi jàppale mooy sama àdduna yàqu na, sama fit bi dootul toog, sama xel dootul dal. Ñu dem ba police, élément yi indi ko, ñu jàpp ko, jàppale ñeneen. Bi mu ñëwee, ñu toog teg ko ci bureau bi, moom, adjudant bi, man, commissaire bi ak yeneen policier, ñu commencé ko enquête. Au début da doon nekk di weddi, mais après commissaire bi dafa, adjudant bi dafa wax ak moom, commencé ko menacé ba mu avoué que ni man violé na ma deux fois, jël na ma ay vidéo. Am na aussi beneen gel boo xam ni d'accord na ni moom moo ko violé. Ñu loolu lépp sous enregistrement. Man ma continuer di xëy dem defi sama réquisition hôpital Youssou Mbargane. Complice am bi nag xaw ma, entre temps dafa jël sama numéro téléphone boobu, sama téléphone boobu, dugal ko ci benn site bu tudd nu mu tudd neexna.com, xaw ma benn site caga, bind ci sama tur, bind ci sama sant. Temps yooyu yëpp ñu may commencé woo ay xale yu góor di ma woo: fan nga nekk, fan nga nekk? Boobu yoruma téléphone, maa ngi yor téléphone simple. Bu ma leen laajal sama numéro foo ko jëlee, ñu ne ma ci site bi. Ba am benn xale bu góor bu woote, ma négocier ak moom, ne ko aw ma internet, mais maa la jox sama numéro mag bi, nga envoyé ma ci message, nga wan ma site bi ñu dugal sama numéro fan la. Mu envoyé ma yëpp, ma capture yëpp, envoyé ko adjudant bi. Mu ne ma ñoom la, seen groupe bi ay saay-saay lañ laa, dañuy jéem a yàq sa der pour kii, mais garaawul, moom jàpp nañ ko ba pare. Bi ñu ko jàppee lépp mu ngi police ba léegi jàpp là, ça fait 2 ans, mais day continuer, mu ngi prison. Daf may woo, soit des fois bu ma woowee ne ma baal ma ak des fois su bi may mujjee woo daf ma woo ne na naa ko woo ne na naa ko ñëw seet si Rëbës. Ma ne ko yow dangaa dof.
Cëtëtëtët, mbokk yi, xam ngeen ni lii moom wax dëgg fa Yàlla doy na waar lool. Sa meilleur ami koo xamante ni daanaka suba ak ngoon, guddeeg bëccëg yéenay ànd, yow sa liggéey rek moo nekkoon nga fexe daal ba daal di koy sàkku. Xam ngeen loolu moom dara gënu koo doy waar, dara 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 gënu koo doy waar. Ndax bu ngeen ko dégloo moom xale bu jigéen bi, dégg ngeen li mu wax, nee na daanaka boo xoolee moom xale bu góor bi ak ay meilleur ami yam ñoo def gang. Te kon donc du moom dong la ñu daal di violé. Moom nag au moins dégg ngeen la nga xamante ni daal la ca aju ni mu ko waxee. Ñu bàyyi ret itam le reste yoon def liggéeyam, ndax viol moom daanaka gàtt gàtt rek di nga tëdd 3 at, 4 at ñu soog laa. Man nag li ma ci jaaxal rek moo di nit ki nga violé ko ba pare ñu tëj lu la nga naan ko baal ma ak ay kaay seet si mag yooyu. Man li ma jaaxal moo di ba xam kooku dafa bëgg a tegaat bët xale bu jigéen bi ngir boole ko ak ñeneen wala. Waaye daal man li ma koy conseillé daal moo di bi mu dem, bu mu dem, ndax nag am na ñoom te daal bu dee baaxuñu rek.
Bul di ak ñu ànd ak ñoom, ndax koo xam te ni dafa génne woon jaasi di la tëddee, di sa xarit, boole la ak ñeneen pour ñu tëddee la, kon kooku daal du sa xarit. Waaye daal xale jigéen itam occasion la pour képp koo xamante ni maanaam nee na la seet si ma, ne ko ñëwal sama kër. Waaye ba leen seeti, seeti waate bi baaxul. Lépp lu ji maanaam dal xale jigéen, seeti waate ci la bokk. Kon daal nañu moytu bu baax a baax, xam ni itam daal nit ki bu dee sa xarit la, na nga ko fekk seen kër fa nga ko war a fekk. Waaye kaa ñu gisee ci appartement meublé mbaa chambre meublée, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, loolu daal moo nekkoon tey la nga xamante ni moom mooy seen fait divers. Dégg ngeen xale bu jigéen bi version am, yéen itam am ngeen ci xalaat. J'espère qu'elle a bien fait. Ci seen commentaire itam ngeen wax loolu, waxe ci la nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Nii rek la ñuy ànd ak yéen bis bu nekk rek ci la nga xamante ni rek moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Ni ma koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñëw envoyé seeni ay fait divers ci 77 531 25 79, numéro Thiès Info, 75 525 52 16. Mën ngeen ñëw jot itam foofu 77 618 62 08, di numéro yoo xamante ni daal daanaka ku ci woote mën nga ñëw jot ci ay fait divers, ngeen ànd ko ñun incha Allahu taala, wala itam daal ay xibaar yu nga xamante ni da ngeen ko bëgg a joxe ñeel itam daal ci xew-xew réew mi. Mbokk yi, mu ngi noonu, bëgg nañ loolu. Waaye itam nag duma daaneel te nuyuma suñu ay fidèle internet yu nga xamante ni daal ñoom bis bu nekk dañuy ànd ak ñun ca la nga xamante ni moom moo di suñu fait divers yeeg revue de presse. Ndeysaan, ña nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak ña nga xamante ni itam daal ñu ngi ci biti réew, ndax itam ñun maanaam mënuñu leen fay. Yéen chaque jour daal lu leen neex ci loolu la ñu bëgg a dox, ci loolu la ñu bëgg a wax, ndax itam daal bu ñu soñoon saa yu ngeen xëyee dégg daal jàmm ci biir réew mi, bu ñu soñoon daal saa yu ngeen xëyee itam macha Allah ànd ko ñun ci la nga xamante ni daal moom moo di seen actualité. Mënuma rek itam ñàkk lim ku ñu mel ni daal Fatou Danfakha, nga xamante ni moom mi ngi ci diwaanu France, moom itam mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Abdourahmane daanaka mon frère, di ko nuyu bu baax a baax, borom Italie, Abdourahmane Diop, ah Awa Ndaw Xaasim, di ko nuyu bu baax a baax. Mansour Ñond, ah Basirou, moom di dafa doon sànni xeer waaye baal naa ko. Ahmadou Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Ñandaan, di ko ziar bu baax a baax. Sagesse de l'esprit, di ko nuyu bu baax a baax, moom loolu def ci profilam. Ahmadou Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara, borom commentaire yi, ak itam Ousmane Diop, ah suñ papa Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax a baax, ak itam sax suñ papa Alaaji Mamadou Soumaré, ak képp koo xamante ni daal saa yoo yeewoo ànd ak ñun ci la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Mbokk yi, bëgg nañ loolu. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah, ànd kook li gën a fës ci réew mi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.